Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbah. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ko ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbah yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu it jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun ci jotaay bi. Def ko muy seen jotaayu wéttal, waaye def ko muy seen jotaayu fàttalante. Yal nañ ci bokk jariñu ñun ñëpp, yal nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Waxtu wi ci waxtu yu tedd yi la bokk, ci waxtu yu màgg yi la bokk, ci waxtu yi ruu yi di noppi ngir jël ay yëf la bokk. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne danañ dundale suñu ruu aw yiw, waaye dundale ko li tax ñu gën a am ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala. Yal nañ ko yàlla boole defal. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbah yépp, ku lim juum. Ñoo ngi leen di bége lool, di bég ci nemmeeku geek wétlante gi. Ñaan borom bi mu defal ñu ay bisu jàmm, yombalal ñu yi ñuy sàkku ji, waaye musal ñu ci mboolem loo xamante ne ay gàllankoor la, gàllankoor yu feeñ ak gàllankoor yu nëbbu. Suñ borom mën na koo fekk, yàlla nañu ko fegal. Bu ko defee ñu bàyyee ko suñ bopp rek, wàkkilu ci moom, ñaan ko itam mu def jàmm ci réew mi. Soxla nañ ko lool, jamono ju ne ñu koy ñaan, waaye saa su nekk it ñuy gën a xam njariñam, gannaaw ba ñuy gis ne ñàkk jàmm baaxut. Yal nañu borom bi musal ci am njaxas ak mboolem yi nga xam ne moo koy nuru, ndax am penc moom am kilifa rek a leen jik. Bu yàlla dogalee ñay dund ca penc ma am kilifa yu mat kilifa, njaboot ya mat njaboot, penc mooma day amuk dal. Waaye bu penc ma amut kilifa yu mat kilifa, njaboot ya matuñu njaboot seeni kilifa, ci jiñante ko rek la ñuy dëkk. Te daa mel ne ñi ngi bëgg a àgg foofu, ñi ngi bëgg a àgg foofu. Léeg-léeg ma ne daa mel ne dañ ñoo bëgg a bàyyee noonu léegi, nga xam ne kenn ku nekk rek day mel ne ku ŋàbboon dara ba mu yàgg mu diisal ko ci loxoom, mu ne ko yal banding, ne ko noo xam defal. Waaw, foofu la ñuy bëgg a toll. Moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu jikko la, moo xam ci wàllu diine la. Am na image boo xam ne mi ngi tasaaroo, Yaakaar naa mboolem kuy wax ci diine tañ xam la rek, léeg-léeg nga jot ci ab laaj, ñu laaj la ci dara. Di xew-xew boobu ñu wax ne ca Kawlax la xewe, ñu wax ne kuñ ne ab góor jigéen la faatu, ñu rob ko ca armeel ya, am ñu ko sulli lakk ko. Ma ne mbir mu yéeme la moo xamante ne li muy indi mooy aspect yu baree bari mën nañ ko cee jàngat. Waxoon naa nag mbokk mi ne ko manees na koo jàngat, waaye léeg-léeg sax daanaka bu laaj diine. Dafa am jëf joo xamante ne suñu aada ñun dañ ko bañal suñ bopp, suñ bañuk bopp. Diine ñëw bañ ko, waaye yokkuñu ko ak mbañeel, te dimbali wuñ ñu nag ci niñ ko war a xeexe. Askan wa jóg di ko jéem a fajal seen bopp. Loolu nag kenn xamut fu mu yem, moo indi lii. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëf ju bon jooju daa waxoon ne fu ngeen fekk ñoo xam ne dañuy def jëfi jawaanitu Luut doon def, nañ leen rey, nañ rey ka koy def ak ka nangu ñu def ko ko. Foofu la àtte ba yemoon. Reyin wa sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotu ko wax ci xadis boobu, waaye ca jamonoy Seydina Abubakarin Siddiq radiallahu anhu, bañ amee ñuñ ko tudd ca yooya, lañ leen àtte nañ leen àttee, rey leen nañ leen rayee. Léegi nag bu ñëwee ba suñ jamono ji, moo xam kuñ ko tuumaal la muy dëgg wala bu du dëgg, ñun buñ ko bëggee lakk wala yu demee noonu, dañoo bëgg a jiitu yàlla ci liggéeyam rek, dañoo yàkkamti. Waaye am na loo xam ne mbirum borom bi la subxanahu wa taala, ginnaaw bi jaam bi dee, ginnaaw bi nit ki faatoo, la ca nekk te nekk suñu wàll ñun mooy lu ca di waaraate ñu jël ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne buñ ko suul ci armeel yi jullit ñi, ndax loola dana nekk waaraate ba kuy dund te faatu kenn bëggul nga jege ko, ba ca armeel yi sax bëgguñu ñu denc la fa. Ak yooyu yëpp nekk ay joxoñ yoo xam ne joxoñ yu waaraate la. Waaye nag ñun suñu penc moom daanaka lépp ñoo ko tàmbalee fajal suñ bopp. Moo tax léeg-léeg mu ëpp, ndax aw askan moom mësuñoo régleel seen bopp mbir, réglé ga yam fam war a yam. Ay loi ak kilifteef mooy tënk aw askan. Loo xamante ne nii ñay dund cam réew wala ñay dund ca réew ma, mën nga ne ñëpp dañ koo bañ, ndax bu dee jullit yi seen diine da koo bañ, bu dee ñu doonu ci jullit seeni diine da koo bañ. Bi yooyu yëpp jàllee bañ jàpp ne ak ubbeeku ci àdduna ak liberté maye na aw nit di ko def, ñii moom seen aada sax da koo bañ far, mbañeel gu jéggi dayo, nga xam ne nit mën naa bañ a góorgóorlu ci ak jaamu yàlla, waaye loolu moom amu ci tolérance. Yaakaar naa fexe ñoo sécuriser ñun ñëpp mooy lépp loo xamante ne nii day tax loolu dakk ba daan yu ca war a tegu buñ ko joxoñee nit ñu teg ko ko, loolu daa bokk ca la nga xam ne dañu cay dimbali. Am na kuréel gu ci taxawoon di ci wax ak ay kuréel yu taxawoon di ci wax, waaye buñ fajalut nit ñi, nit ñi fajal seen bopp. Waaye image yi image yu ñaaw la yoo xamante ne war naa tiitloo nit, ndax ñun bu njëkk am na yoo xamante ne ni nit mënu ko woon a gis ak bët. Waaw, dugal nit ci taal ab sebbu muy tàkk, ñu koy filmer di wone di partager, loolu moom xajul woon ci bopp nit, rawatina bopp sénégalais xaju ci woon. Waaw, léegi nag yu mel nii mi ngi am, ya ko jiitu woon yeneen a ngi am, yeneen a ngay ami ji ca kanam. Mbokk yi, boobaa jóg jot na, waxtaanaat ak xel yi jot na, waaye jéem a am kilifa jot na, jéem a am kilifa jot na. Réew mi buñ séddalee responsabilité yi, kenn ku nekk am nga saam, am nga sab saamu bopp boo xam ne doy na la sëkk ab liggéey, doy na la sëkk ab liggéey. Ala kulli xaal, yal na fi yàlla saxal jàmm, ndax loolu rek a fi sës, loolu rek a fi sës mooy ñaan jàmm moo fi sës, yal nañu ko yàlla defal. Waaye ñuy dox ci li tax am jàmm. Waaw, jàmm dañ koy wax te di ko jëf te di ko yéene. Waaw, di ko bu ko defee rek daal di koy am. Moo tax suñu tomb waxtaan wi ñu doon waxtaanee lu jiitu ñu doon ñëw ci àjjuma jeeg samedi ak dimanche, ñi ngi doon nekkoon ci tomb wàkkilu ci yàlla. Wàkkilu ci yàlla, bàyyee ko sa bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom joxoñ ko ci alquran ci fu baree bari, danaa ci ñëw sax ci aaye yi, waaye digal ko jullit ñi. Amaat yeneen aaya yoo xam ne Da cay wax lu jëm ci wàkkilu ci Yàlla, te mooy bàyyee ko sa bopp, waaye muy wax nag dàq gi nga xamante ne borom bi da koy dàq nit ki ngir mu bañ a wàkkilu ci kudut moom. Nga xam ne kuy wàkkilu ci Yàlla ngay wàkkilu. Moo tax mu ne woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga topp li ma wàccee ci yow. Waaw, loolu ndigalam la, ndigalul Yàlla la, lum digal yonent bi ci suratul An'am, ne ko li ma wàccee ci yow du looy jàng rek toog, waaye na nga ko topp. Maanaam alquran ji ma la jox, orientation yi ma la jox, damaa bëgg boo xëyee nga xëy ci, dama bëgg boo xëyee nga xëy ca, waxuma la ngay xam di denc. Waaw, Yàlla nee na waxuma la ngay xam rek di denc, waaye na nga ko topp. Ittabi maa uxiya ilayka min rabbika. Waaw, li nga xamante ne moom laa la waxyu, li nga xam ne moom lañu la waxyu, lépp loo xamante ne waxyu nañ la ko mu bàyyi ko ci sa borom, na nga ko topp. Sa borom moomu laa ilaha illa huwa, kudut moom du Yàlla. Waaye mu tegal ko ca ne ko wa a'rid anil mushrikin, na nga dummóoyu nag bokkaalekat yi, ñi nga bokkalut programme bul ànd ak ñoom. Àdduna faaw nga jéem a xàmmee ñi nga bokkal programme nga ànd ak ñoom. Ñun li ñu tardel mooy dañoo bëgg a ànd ak ñëpp. Bokk na ci li ñu tardel, ma waxe ko noonu ngeen baal ma, mooy koo xamante ne daa bëgg a am ngërëmul ñëpp. Ngërëmul ñëpp kenn mënu koo am. Waaw, ngir nit ki jéem a am ngërëmul ñëpp, da nga mujj doonu fumiste, da nga mujj doonu naafiq, da nga mujj doon ku dul wax dëgg. Te li la koy yóbbee rek mooy bëgg ñëpp bég, te ñëpp duñ bég, ñëpp duñ bég. Kilifa gëne ma ngërëmul nit ñi kenn mënu koo am, te sax nag boo sonnoon ba am ko it du la jariñ dara. Ma ne ko est-ce que mu ne kon nag ki nga xam ne mën ngaa am ngërëmam, te boo sonnee am ngërëmam, te boo ko amee mu jariñ la dara, kookaa jarawul ngërëmam, te kookoy borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne bokkoo ak ñoom programme ñuy bokkaalekat yi, ñi bàyyiwul Yàlla seen bopp, boo leen defee ay allié saw yoon yeex. Waaw, am na koo xam ne li la tardel da ngaa ànd ak ñu dul dem rek, ànd ak ñoo xam ne jëmuñu fenn, ba pare nga bëgg leen a topp, doo mas a dem fenn, doo mas a dem fenn. Boo bëggee dem fenn da ngay ànd ak ñiy dem. Waxoon naa ko suñu mbokk yële ca Amérique ne réew yi léeg-léeg nit ñëw fi, Yàlla dogal mu wàcc ci njaatige yoo xam ne duñ ay liggéeykat, nañ ma baal, ñoo xamante ne ci beneen monde lañ nekk. Ñoom dañoo jàppe seen bopp, léeg-léeg ñu dëkk ca dëkk ba dëggantaan, jàppe seen bopp ay num tuddati, nga dal ca boo moytuwul nga mel ne ñoom. Damaa yaakaar ne sax ndénkaan la yoo xam ne war nañ koy wax bu baax a baax, ndax xale yaa ngi buubu woon ginnaaw réew mi, bunt bu ne ñu jaar fa. Waaye léeg-léeg nga dal ci koo xamante ne li la wuutaleeg réewum Sénégal mi nga nekk mooy turu réew mi nga nekk rek, waaye ci territoire Sénégal la jàppe fi mu nekk ba léegi. Te loolu nag moo fa bari lool ci ay nit ñu am jom ñoo xamante ne day jàpp ne lam doon bañ foofa rek lay bañ fii, lam doon jomb foofa rek lay jomb fii, lam doon ragal foofaaka moytandiku lay ragal fii, waaye di góorgóorlu nag tey sóoraale ak ñibbiseem. Wa arid anil mushrikin, koo bokkulul programme bul ànd ak moom. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toppal li nga xam ne moom laa wàccee ci yow. Loolu mooy ab jullit buñ ko ne lii la Yàlla digle na def loola. Waaw, buñ ko ne lii la Yàlla digle amatul waaw, c'est-à-dire waaye. Léeg-léeg nit laaj la ab laaj ba noppi bëgg a yorub si soom nag moom di taaya laaj bi, nga xam ne boo ko waxee mun la déet, waaye bu demee noonu nag, bu demee noonu. Defe naa démb am na seen soxna fële ca barab ba nee ma ndax li ñuy def nii ci bëti jigéen ñi, defe naa xawma tatouage lay doon, mooy bu njëkk day mel ne lu mel ne këriñ lay doon, ñu rëdd ko ci kaw xef wi. Léegi nag léeg-léeg ñu def ko mu doon loo xam ne lu fixé wu lay doon, des fa ta du dañ. Ay wax yu xóot daal ala kulli xaal. Waaye wa aarid anil mushrikin, koo bokkul programme bul ànd ak moom. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu neexoon sa borom kenn du ko bokkaale kenn, waaye gàllu la mbir yi, maanaam tegu la mbir mi nga doon koo xamante ne yaay wattu nit ñi, wala yaa leen di sàmm, wala yaay dox sa digganteeg li nar a xew. Am na jeneen aaya joo xam ne day suñ borom subxanahu wa taala ci suratu Yunus la daa wax nit ñi ne leen dëgg dikkal na leen gu bàyyikoo ci seen borom. Wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko loolu na nga ko wax ñëpp, na nga wax ñëpp ne leen ak dëgg dikk na ñeel leen bàyyikoo ci seen borom. Waaw, loolu mooy Message bu leer boo xam ne ñëw na bàyyi ko ci seen borom. Ku ci jot, ku ci jot boo sànkoo yaa sànk sa bopp. Ku ci jot boo góorgóorloo bokk ci ñi gindeeku te sa bopp dong nga ko defal. Qul yaa ayyuhan naasu xad jaakumul xaqu min rabbikum fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma ana alaykum bi wakil. Waaw, Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal ma loolu, wax ko gaa yi, jëlal kàddu nga waxal ma nit ñëpp, ñëpp bu kenn des. Waaw, nañ ko jot, nañ ko joxlante ba ñëpp jot ci. Ne leen dëgg ñëw na. Waaw, ne leen dëgg ñëw na. Dëgg nag bu ñëwee caaxaan dafee war a jóge. Dëgg ñëw na, bàyyi ko ci seen borom. Fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Waaw, koo xamante ne jub na, góorgóorlu tegu ca njubam googee ak góorgóorlum googee, boppam dong la ko def, boppam dong la ko defal. Allahu akbar, boppam rek la ko defal. Waaye nag ku won ginnaaw dëgg gi, won ginnaaw diine, won ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala, sa cànkute googoot ci sa kaw lay dal, yaa ko yenul sa bopp. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gàlluma la yëf yi, gàlloo ma ko. Waaw, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Kon nag yow bi loolu jàllee, lenn rek laa lay wax: boo leen joxee message bi ba mu leer ci ñoom bañ dégg ko, yow na nga topp li ma wàccee ci yow. Waaw, alxuraan na nga ko dund, na nga dund dëgg gi yow, te nga muñ nag. Ku bëgg a baax faaw nga nangoo muñ. Ku bëgg a baax faaw nga nangoo muñ. Ku bëgg a taxawal dara ci àdduna faaw nga nangoo muñ. Defe naa loolu moom ñi ne ci dëgg ñëpp war nañ koo xam léegi. Waaw, yoonu dëgg ku ca nekk da nga cay nangoo wéet. Waaw, yoonu dëgg ku ca nekk da nga cay nangoo wéet. Yoonu dëgg ku ca nekk da ngay nangoo muñi wax. Waaw, da ngay nangoo muñi wax. Yoonu dëgg it ku ca nekk da ngay nangoo muñ. Muñ nga day tekki da nga cay nangoo sax, da nga cay nangoo sax. Waaw, ndax am na lu baree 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 bari ba ca coow la di bari rek daa fekk mu sotti, waaye ba muy taxaw ko xumb ay caaxaan rek la. Waaye ka ko sosoon wéet na ca, ka ko sosoon wéet na ca. Te ba àdduna sosoo ba léegi nag, ñi mas a soppi àdduna ñëpp dañ cee wéet. Ñi mas a soppi àdduna ñëpp dañ caa wéet ca doxalin ya. Mbooloo mu néew la ñu doon, mbooloo mu néew. Moo tax léeg-léeg ñuy coow ba yëf yi mel ne daa bari mbooloo, borom bi indi benn nattu boo xam ne day tame mbooloo mi. Ndax am na ñoo xam ne buñ la toppee ba nga àgg sa programme yàqu. Waaw, am na looy jéem a tabax. Am na ñoo xam ne boo ci àndeek ñoom ñu ne dañ la ciy jàpp léegi ba yëf yi sotti, sa programme yàqu, doo ko jariñoo, ndax seen quota biñ ci nar a jël te ñoom yàq leen tax a jóg. Léeg-léeg Yàlla day créer lu mel ne ay gàllankoor ci yoon wi. Bu créer gàllankoor, ñi dëgguwu doon ñëpp dañuy dëpp. Ñi nga xamante ne bokkuñu ci procès bi te muy dëgg, ñoom ñëpp dañuy dëpp. Waaw, ñi bokku ci sa procès bi dëgg boobu ñëpp dañuy dëpp. Moom la doon wax naan axasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo yaakaar ne rek dañ ñaan bokk nañ ci procès bi rek, ma bàyyi leen noonu, ma bàyyi leen noonu te du ma indi nag benn ay épreuve. Ah kay, damay indi ay jaar-jaar yoo xamante ne léeg-léeg nga gis koo xamante ne moo dàqoon a coow ñëpp, waaye jafe-jafe yi tax rek mu xëy suba mel ne du woon moom, génn ca ba set wecc, commencé saboté, wuti intérêt àdduna. Yàlla nee na maa ngi xool rek, maa ngi xool ñi nga xam ne dañoo dëggu ak ñi nga xamante ne duñ doonuñu ñu dëggu. Waaw, as-saadiqin ak alkaadibin, bala maa bàyyi danaa leen xàmmee, danaa leen ràññee ba waa penc mépp xàmmee leen. Kon nag na nga muñ, ndax boo muñu doo àggale. Waaw, na nga muñ. Waaw, wasbir xatta yaxkuma allahu wa huwa xayrul xaakimin. Waaw, wa huwa xayrul xaakimin. Muñal ba sa borom atte, ndax Yàlla kat mooy attekat bi gën ci attekat yi. Waaw, fii nag Yàlla atte la jëfandikoo, xatta yaxkuma allah. Waaw, lu ñu atte ci àdduna danañ ko attewaat. Àdduna moom luñ la fi xañ te jaay ko ci doole ak i pexe, borom bi subxanahu wa taala dana ko attewaat. Luñ la fi jox te moomoo ko it, borom bi subxanahu wa taala dana ko attewaat. Kon Yàllaay wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax jooju mën naa làmbu képp koo xamante ni bëgg naa jàng, wala képp koo xam ne bëgg naa roy dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xeetu waxin wi nga xam ne moom la borom bi di waxee ak moom. Wa ma anta alayhim bi wakil. Jeneen aaya joo xamante ne nii bopp saar la, ndax mooy suratul Isra ci boppam, Saar wi nga xamante ne tudde woon nañ ko sax Israil. Israil ku ne gis na digganteem ak Palestine ak xew-xew ya nga xam ne moo fay xew. Barab boobee yëf yi di xewe, borom bi da koo tudd ci alquranul karim. Nga xam ne dafa am jumaa ju fa nekk wala jàkk ju fa nekk, ñu di ko wax al masjidil aqsa, ñenn ñi di wax Quds wala baytul maqdis. Di barab boo xam ne barab bu yàgg la, bu yàgg. Wax nañ ne sax yonent yàlla Aadama moo ko tabaxoon. Bari na yu fa jaar, bari nañu ko moom, waaye ku yàlla masa yónni nga dib yonent rek sa baraba. Moo tax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi lislaam tàmbalee, bi julli wàccee, buñ daan julli foofa lañ daan jublu, foofa lañ daan jublu. Keroog bi muy rañaan it foofa la jëlee départ ngir dem ca borom bi subxanahu wa taala. Waaw, foofa la jëlee départ ngir dem ci borom bi subxanahu wa taala, ndax fonk gu yàlla fonk barab boobee ba noppi réseau bi nekk fa. Borom bi am fa réseau bu fort boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam départ wut masjidil haram, départ wut këram, waaye masjidil haram moom dafaa jóge ilal masjidil aqsa, dem ba ca masjidil aqsa di jumaa ja gën a sori te mooy Xuds, baytul maqdis, door faa jóge nag yéeg nag, yéeg nag, waaw, muy mi'raaj ga, daal di jëm ca boroomam subhaanahu wa taala. Aaya jooju li tax ma tudd ko, suñ boroom daf caa wax ne bu leen jël kenn ku dul man def ko ku ngeen di wéeru, wéeru leen ci man, ci biir saar wi ca ñaareelu aaya ja. Ndax daa wax bam kañee boppam ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Kon barab boobee ñuy néewale doole jullit yi, barab boobee yay xew di xew, borom bi nee na maa ko barkeel, maa barkeel la ko wër. Yal na yàlla defal jàmm mbokki jullit yooyee ca Palestine, yal na yàlla musal leen ci noon ba, yal na ko yàlla toroxal, yal na yàlla teggil leen métit yaak nattu ya nga xam ne moom la ñu tegoo. Ndax kenn ku ne ak fa pexeem yem ca loola. Population yaa ngi métitlu, population yaa ngi ñaan, population yaa ngi naqarlu. Njiit yi nag ñu baree bari ñi ngi ne cell. Waaw, seen cell nag moom lu baree bari lay tekki. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa aataynaa muusal kitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani israila allaa tattaxidu min duni wakila. Yàlla nee na ñoo jox Muusa téere ba muy tawraat, waaye def ko moom tawraat jaarale ko ci yonent yàlla Muusa mu nekk ak njub ñeel banu Israil buñ ca ngoyee. Yàlla nee na bu leen jàpp ci kudut man, bàyyee leen ma seen bopp. Looloo taxoon aaya jooju ñu indi ko ci aaya yi wane ne borom bi mi ngi wax ne buñ jàpp ci kudut moom. Am na jeneen aaya joo xam ne ma ngi ci sóoratu Zumar, suñ borom subxanahu wa taala ngi koy wax naan moo wàccee alquran, moo ko wàccee nit ñi, waaye wàccee ko ci dëgg, moo ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom alquran, mu ñeel nit ñi ci dëgg. Ku jub sa bopp nga ko defal, ku dëng itam la nga dëng ab néeg la boo xam ne yow rek yaa cay fanaan sa yëfa. Wa ma anta alayhim bi wakil. Waaw, tàmbalee ko ca inna anzalna alayka alkitaaba linnaasi bilxaqi fa man ihtada fa li nafsihi. Waaw, aaya jëm jàngoon léegi ji ma njëkk a jàng ca suratu Yunus ci nuróolay alquran, foofa borom bi dafa wax ne fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Fii nag mu ne fa man ihtada fa li nafsihi, mu gën a gàtt. Fa man ihtada, képp koo xamante ne jub na, fa innama njubam googee, fa innama day loolee mu def muy njubam ga, yahtadi li nafsi, boppam dong la ko defal, maanaam jubam ga boppam la ko defal. Fii nag moom ku jub sa bopp nga jubal, waaw, sa bopp rek, fa li nafsihi, fa li nafsihi. Moo tax aaya ji amut fa li nafsihi, faga da caa dugal ca diggante ba innama yahtadi, fa innama yahtadi li nafsihi. Fii nag fa ca saasa rek li nafsihi. Inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bilxaqi fa man ihtada fa li nafsihi, boobu moo nekk ca suratu Zumar.
Ca suratu Yunus, fa innama yahtadi fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alaykum bi wakil. Bii nag wa ma anta alayhim bi wakil. Loolu buñ demoon ci sew-sewe alquran ak mutashabihaat yaak tafasir ya, danañ ca mën a génne lu bari. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal kendalu jàmm, yal nañu Yàlla yokk sutura, yal nañu Yàlla defal tawféex, yal nañu Yàlla musal te musal leen, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla nooyalal ñu suñuy xol ba ñuy am yëg-yëg ci suñ bopp, di ko yëg ci suñ boroom, di ko yëg ci suñ mbokki jullit. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.